Sart yi tax ilimaan mat ilimaan 10 la. Ba jëkk mooy nay góor, jigéen moom du jiite jigéen ne moom, rawante na góor. Te na ànd ak xelam. Ab dof kum jiite doonte sax nam jullee tegu na ci yoon wa ndax miinoon na ko laata muy dofit, du tax yow moom jiite nga baaxle. Te it kooko dugg ci lislaam, bu nit doon sol yére jullit jiite la ay ati at, gannaaw ba ñu xam ne moom ko doon ab jullit, ni ki mu waxal ko boppam ne duma woon ab jullit kat, dama daan nangam ak ki nangam, ku mësaa di jiite dana aajowoo nga seet lam la jiite lépp nga baamu ko. Dootu mooy fii kàttan waaye muy man, maanaam kay jiite day man ponki wax yi, te mooy mën a kàbbar armal, mën a jàng fatiha, mën a wax asalaamaaleykum, man tam ponki jëf yi ni ki rukkoo, sujjóot ak taxaw ak yooyu yëpp. Waaye lu mu ci xës tële rek du mën a jiite ku ko man. Bu fekkee dafa luu du mën a jiite ku luuwut. Su fekkee dafa amee ak wéradi ba mënta taxaw, toog rek la man, du mën a jiite ku mën a taxaw. Am na sew-sew bu nekk foofu rek, bu ñu nee ku tële ab ponk mën naa jiite ka ku tële ne moom, su fekkee ne moom day junj rek, maanaam mënta rukkoo mënta sujjóot, da koy junjal, day junjal rukkoo ba, da koy ñëpp rek mook sujjóot ba. Bu amee keneen ku mel ne moom nga xam ne moom day ñëpp, mooy day junj rek rukkoo mook sujjóotam, du tax kenn mën caa jiite moroom ma. Aji junj moom nga xam day ñëpp rukkoo ba ak sujjóot ba, benn mu julli moom doot. Moo tax saraa bi naa fal xaasilu annal muumi a la yusalli illa munfaridan aw ma'muman. Su fekkee ne dafa tëlee rukkoo mbaa sujjóot ba nga xam ne da koy junj rek, junj daa amut ab limite, moo tax kuy junj rek rukkoo ak sujjóot du mën a jiite koo xam ne day junj ne moom, rawante na nag ku mën a rukkoo mbaa mën a sujjóot. Lu bokkut ak loolu nag, ku ko tëlee da nga mën a jiite ku ko tëlee ne yow, niki ku mënta jàng ndax dafa lu mën naa jiite ab lu ne moom, ku mënta taxaw day toog mën naa jiite kuy toog ne moom. Yow mi u aji junj mooy koo xam ne tëlewut dëgg-dëgg rukkoo mbaa sujjóot, am na lu mu ca man, nga xam ne dañ koy wax ne ko da ngay sëgg ba fa nga mën a yem nga yem fa. Bu dee ci sujjóot ba nga xam ne moom moo gën a suufe rukkoo, da ngay sëgg bu baax ba àgg fa nga mën a yem. Bu dee ci rukkoo ba nag nga xaw a wàññi la nga mën, ndax sujjóot bi gën a suufe rukkoo ba. Kooku mooy aji junj. Ndegam nag ñoom ñaar bu ñu bokkee kenn ku nekk di def loolu, xëy na maamoom ma gën a mën sax ilimaan ba sëgg boobee ñuy sëgg ba fañ mën a yem, xëy na maamoom ma gën koo mën ilimaan ba. Looloo tax ñàkkee am ab nattuwaay bu wér a wér moo tax duñ nangu kenn ci ñoom ñaar jiite moroom ma. Bokk nañ sarti ilimaan kooka xam lay tax julli gaa wér ci wàllu njàng ma ak sart yi ci des. Wàllu njàng mi na xam nañuy jànge faatiha, nga xam ne dana ko njàng njàng mu wér, andi sàdd yaag mbijjikaan yaag yépp dara du ca manqué. Xam nga nañuy jànge faatiha bu wér moom farata la. Saar wa cay topp sunna la, moom itam mu xereñe saar wa cay topp, xam nañ koy jàng bu wér sunna la. Wàllu fiq bi nag moom na xam lay tax julli gaa wér ak lay tax julli gaa yàqu. Am na ñu wax ne su xësee xam nañuy jàppee, xam nañuy jullee rek, doonte sax daa fekk boroom xam-xam mu gis na muy jàppee ak na muy jullee mu roy ca moom ba du ca bàyyi dara dara rek, dal nay doy. Ci gàttal daal, bu ñu nee kiy jiite war naa xam àttey julli ga La gën a mat mooy lépp lu aju ci julli ga, la koy tax a baax ak la koy tax a yàqu yépp lay ràññee bu baax a baax. Teewul nag wax nañ cag jàppandal ne yonent bi daa waxoon rek ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gis ma di ni jullee. Ndegam nag gisuñu yonante bi, waaye am na ay boroomi xam-xam yu ko wuutu. Dañuy jàpp ne kon ku gis boroom xam-xam muy julli, mu xam na boroom xam-xam ba jullee, mu roy ca moom jullee noonu rek dal nay doy. Ku mu jiite itam sa julli baax, lu may nag mu defaat ca biir lu yàq julli ga. Amaana koo xam ne xam-xam noonu la gàtte, mu def ca biir lu yàq julli ga te du ko yëg. Waaye moom daal ndegam na muy jullee ci zahir moom dara mangiwu ca, ku mu jiite itam mu baax. Moo tax boroom saraabee di wax naa wa kafa ilmu kayfiyati zalika walaw lam yumayyiz al farda min as-sunnati bi xilaafi man ya'taqidu al farda sunna. Moom daal bu xësee xam nañuy jullee rek doy na, donte xàmmewul sax lan mooy farata ak lan mooy sunna. Lay bon de mooy mu fekk loo xam ne farata la, moom mu jàppe ko sunna. Lay baax daal mooy mu jàpp ne julli gi am na ay farata, am na ay sunna, taxul nag mën leen a ràññeele, mbaa mu jàpp ne julli gi lépp ay farata la. Lay bon daal mooy mu fekk loo xam ne farata la, moom mu jàppe ko sunna. Kay jiite bu ko loolu dalee nee nañ jiite ga du baax.
Ndax day def ne bu fekkee ràññewul yooyu rek, am na sew-sew yoo xam ne mën nañoo yàq julli, moom du ko xam. Bu ko defee nag julleem yàqu, yàqaale julli ñamuy jiite.
Muxtalimun day fi kuy aji gént, waaye dafa jublu kuy aji kàllafe. Bu fekkee ka ñuy jiite muy maamoom, muy kenn muy mbooloo kàllaf la, kay jiite faaw mu nekk kàllaf. Ndax gone moom julli daa warul ci moom, ak julleem daanaka naafila la, te mag mi nag moom ak julleem farata la. Moo tax gone mën naa jiite moroom ma, waaye bu dee julli farata moom faaw rek mu kàllaf mi, mu kàllaf ne moom moo koy jiite. Bu ko gone jiitee rek moom mu kàllaf ma du baaxle. Bu dee naafila nag gone mën na caa jiite gone ne moom, na mën a jiitee ci farata gone ne moom. Mu des nag gone jiite mu kàllaf jullig naafila, mel ne nu àgg ci weeru koor, gone mokkal alquran tax ñu di ko jiital muy jiite ay mag. Loolu suñ ko defee dana wér, waaye nag jekki-jekki song def ko sib nañu ko, maanaam bañ gaa def moo gën, waaye suñ ko defee itam na du tee julli ga wér. Kon ci gàttal gone bu jiitee mu kàllaf jullik farata, mu kàllaf ma du baaxle. Gone nag mën naa jiite gone ne moom saa yu nekk, moo xam farata la moo xam naafila la. Walay sa ma mooman te fekk nekkutoon maamoom. Kay jiite ba mu doon koo xam ne julli googee njëkkoon na caa nekk maamoom. Ne kii boo gisoon nit muy julli nga defee ne julli boppam lay julli, ndekete moom day tolloo la ci jumaa ji mbaa day tolloo la ci keneen, ba àndeek moom itam sa julli du baax. Ba tey sax mën naa am nga ànd ak nit ngeen ñëw ñu raw leen ci julli ga, bu ñu jógee bay fay kenn ku ne daa war a àggaleel boppam, waaye bu kenn ka àndeek moroom ma ca àggale ga rek moom ma nga xam ne moo roy moo yàqule, nde kam roy ca moom def ko ilimaan moom du yàqule. Kon nga takk foofu ne ñaar wala ñett ak lu ko bu ñëwee fekk ñu raw leen ci julli ga, buñ àggalee kenn ku ne day àggale julli boppam te kenn bañ caa roy ca moroom ma. Su fekkee nag ilimaan da doon jiite ba yàgg mu am ngànt am ku mu wuutal nag, kookee mu wuutal moom soppiku na ilimaan ci gannaaw ba mu nekkee maamoom, waaye du tee julli ga wér na ndax wuutal gaa ko tax a wér. Ba tey koo xam ne julli woon na julli farataam ba àggal dane day baamu ak julleem ndax am nga neelul mbooloo, kooko ci boppam bu mu jiite nañ ko jiite mooy ka julleegut na jiite, waaye moom mi nga xam ne julli woon na daa bëgg am ngëneelul mbooloo rek bu jiitee ka mu jiite moom du baaxle, moom dana baaxle ndax julleem bu njëkk sax baaxoon na, kon nag moom ci boppam bu mu jiite ka julleegut na jiite. Xur julli jumaa dañuy sartu ilimaan ja nekk gor, ndax jamono yi ñu amee teqale gor ak jaam, jaam julli jumaa waru ko woon, gor rek la waroon.
Te nag ndegam waru ko du ca mat ilimaan. Sax gi itam na kooku dëkk fa dëkku jumaa ja mbaamu ñëw fa nar faa nekk 4 fan yu mat. Su fa dëkkut te yéene faa sax 4 fan rek ba julli gi war ko mën naa jiite. Waaye nag bu fekkee dafa tukki si rek dëkku fa te it mënu faa toog lu mat 4 fan ba julli ga war ko, kon du mën a jiite. Day bëgg a wax ñi nga xam ne buñ jiitee dana baax sax waaye daañu ko sib, nga xam ne beneen gaa def moo gën. Dafa njëkk a tudd nag ilimaan joo xam ne ay cëram daa am bu ca dagg ci dogalub Yàlla, mel ne ab loxoom dagg mbaa benn ci baaraamam mbaa ab tànkam. Kooku sib nañu mu jiite, ndax buy sañoon ilimaan day nekk ku mat sëkk bañ a manqué dara. Ba tey ilimaan ju làggi ak nu mën di laagoo rek sib nañu ak jiiteem. Saraa bi day wax ne nag ñoom ñaar sibuñu ci kenn, moo ne day siiw na ci téere ci des itam ñu wax lu mel ni li boroom téere bi wax. Waaye saraa bi dane wa ma masha alayhi nazimu daif wal mu'tamadu xadamul karahati fihima. Ku amee góom yoo xam day nàcc ka xelli, moo xam deret mbaa dëtt lay xelli, mën naa amee góom, mën naa amee ay taab, yépp benn la. Ku mel noonu sib nañ muy jiite koo xam ne amewul ay taab mbaa ay góom, nde sax mu jiite ku mel ne moom sibuñu ko. Ku amee njokkale, njokkale mooy daa am luy génn ci moom loo xam ne sobe la, waaye nag ak wéradi la ba du yàqati dara ci ak julleem mbaa ci laabam. Niki muy jokkale njokkalem saw wala masiw wala leneen ci yi nga xam ne daal day yàq ak laab. Kooku bu jiitee mu baax, waaye sib nañu mu jiite ku melul ne moom, maanaam koo xam ne moom amewul moomu njokkale, nde sax mu jiite ku amee moomu njokkale moom sibuñu ko. Ku dëkk ci àll ba di topp ci jur ga nga xam ne du faral di jaxasoo nit ñi, ku mel noonu topp ga mu topp ci jur ga day feeñ ci jikkoom, mu nekk ku jàgg, ku naqari deret, ku naqaree jëflanteel, te loolu taamuñ ko ci ilimaan. Moo tax daañu sib mu jiite ku melul ne moom, nde sax mën naa jiite ku dëkk àll ba mel ne moom ca topp ci jur ga, waaye nag mu jiite ku dëkk ca taax ya di jaxasoo ba amee ak neex deret ak nooyug jikko daal, loolu lañu sib. Moo tax mu teg ci walaw darasa ak donte mokkaloon na zikran alquran, su dàqoon a jàng itam ndegam moom day topp ci jur ga rek ba amee woowu melo, sib nañu muy jiite koo xam ne melul ne moom. Jamono day soppiku fii mu nekk nii, ñi dëkk ci àll bi dañuy jaxasoog ñi dëkk ci taax yi bañ doon benn, nga xam ne ñu bari ci waa àll bi mën nañoo gën a rafet jikko, gën a nooy waa taax yi. Mën naa am ku nekk ca taax ya dëkku fa, ab dëkkuwaayam mi ngi fii ci àll bi, xam day boole jaxasoog waa taax ya di jaxasoog waa àll bi. Takk-takk bi daal mooy koo xam ne dafa dëkk ca àll ba, du faral di gisanteeg kenn, di jaxasoog moom bay jële ci moom neex gu deret ak jëflante gu rafet. Ku mel ne kooku daal di jiite ku melul ne moom lañu sib. Ilimaani ratib mooy koo xam ne ka tabax jàkka ja wala ilimaani jullit ñi wala jullit ñi ñoo daje jiital ko mu baaxoo jiite ca jàkka joojee mbaa jumaa joojee. Ñu fekk nag ku ñu tàpp mbaa ku ñu dagg sàkkaraam mbaa ku ñu dagg yaari waa yàllaam, ñu def ko ilimaani ratib, sib nañ ko ndax day tax rek ñu di ko teg ay baat naa seen ilimaan ji nangam ak nangam. Ki mu ci teg mooy ab aat, ku xarafutit noon la. Ku Xaraful koo xam ne ngànta tax, maanaam ngànt ko tee xaraf, sib nañ ñu def ko ilimaani ratib. De bu fekkee ne ñàkk nga xaraf moom du ngànt, kon bu ñu ko jiitaloo ndegam la ko tee xaraf ci coobareem la, buñ ko jiitaloo buñ ko seereloo. Ba tey kuy nur nur lu jigéen, ñu koy wax ngóor jigéen, nga xam ne ci waxinam ak ci definam da ci roy jigéen ñi, mbaa boog daana jëf-jëf ji ñaaw ji ca buntu suuf ba, waaye wëlbatiku na tuub ko, ku mel noonu sib nañ ñu def ko ilimaani ratib. Mu tëb tëb jiite rek moom sibuñu ko, waaye nag ñu def ko ilimaan fal ko muy ratib, loolu sib nañ ko. Koo xam ne it pas-pasu lislaamam dafa sellut, ñu koy tuddee pas-pasu bidaa. Bu dee ahlu sunna dañoo jàpp ne pas-pasam ñaaw na rek, waaye àgguñ ci nag ci jàppe ko ab yéefar, ku mel ne kooku sib nañ ñu def ko ilimaani ratib. Ku mel noonu sib nañ ñu def ko ilimaani ratib. Ku ñu umpale mbiram mooy xamuñu ko maandu la, xamuñu ko kàccoore la, sib nañ ñu def ko ilimaani ratib. Ilimaan joo xam ne ña muy jiite bëgguñu ak njiiteem, te la tax ñu bañ ak njiiteem mooy lu aju ci wàllu diine, ni ki dañoo gis moom muy ab jëwkat, mbaa mu di rambaajkat, mbaa mu di ku bari la wax lu amut te di ko tey, mbaa muy ku ñaaw làmmiñ, tax na ñu sib ak njiiteem. Kooku la gën mooy na daal di bàyyi jiite ga. Ndegam daal mbooloo mi sib nañ ak njiiteem te lee tax na daal di bàyyi. Bu ñu siboon nag ak jiiteem ci kaw rek ñàkk déggoo ci àdduna, ni ki dañoo mës a xuloog moom ci alal mbaalu ko nur rek, loola moom du ko tee mën a jiite. Suñu bañeek jiite itam du tee rek na wéy ci jiite ga bu ko loola tax a bàyyi. Ab jaam itam ñu koy def ilimaani raatib ci jullik farata wala jullik sunna. Jullik sunna mooy lu mel ne jullik korite mbaa tabaski. Ñu fekk ab jaam ñu ko cay def ilimaani raatib, sib nañu ko. Daa fekk nag booba gor ak jaam amoon teqale, léegi nag amatut. Li tax mu ne laa fi jumhatin nag mooy jullit jumaa moom dafa warul jaam, ndegam waru ko nag mënu caa jiite. Moo tax mu ne farata ju bokkut ak jumaa ñu fekk ab jaam ñu ko cay def ilimaani raatib mbaa lu mel ni sunna ni ki julli korite mbaa tabaski daal sib nañ ko. Yu bari ci wax fii la tax ñu sib ñu def ko raatib mooy rek nit ñi dañ dul téye seeni làmmiñ, dañu tàmbalee wax ca kooka. Bu dee ka ñu tàpp ñu wax ni seen ilimaan dañ koo tàpp mbaa dañoo dagg ab sawukaayam mbaa ay waa yàllaam, mbaa ñu naa seen ilimaan ji xarafut mbaa ngóor jigéen la mbaa nangam ak nangam yu bari ci yii, loola tax ñu sib ñu def kenn ci ñooñu muy ilimaani ratib. Daa wax ci ñaari bayit yi ñi nga xam ne mën naam nga foog ne dañuy sib seenu jiite te fekk na sibuñu ko. Kam njëkk a wax mooy koo xam ne ab sawukaayam dafa tuuti ba mënta jote ak jigéen, kooku daa xaw nuru jigéen kon tey wax ne jigéen moom du jiite, waaye nag moon la ne la kooku kat mën naa jiite dara nekku ca. Ba tey koo xam ne bokkunu gis-gis ci fiq, mel ne nga nekk ci yoonu Malik fekk ku nekk ci meneen ngir ni ki Shaafi'i yi mu jiitale mbaa nga jiite ko, loola dara nekku ca. Gumba itam jiite dara nekku ca. Ku dotam nga xam ne araf yi fañ leen di waxe ci gémmiñ gi mbaa ci làmmiñ wi mënu ko waxe noona ndax dotam mu jiite wàññiwul dara. Ku defoon luñ koy géttale, maanaam ku defoon luñ koy cawee ci yoon, niki mu naanoon sàngara mbaa mu njaaloo woon te rey waru ca, dóor rek moo ca waroon, ñu def ko la ca war ba noppi, gannaaw ba itam mu tuub bañ xam ne moom mi tuub na, kooku mën naa jiite dara nekku ca. Ku Yàlla teg ngaana waaye ngaana ga amul xet guy lor kenn te it Du wàll kenn boole ci mu jiite wàññiwul dara. Su fekkee ne nag ngaana ga wéragut nga xam ne mën naa wàlle, kon dañ koy ber, dañoo jëlale buy ñëw ci mbooloo muy jiite, waaye dañ koy ber sax mu faju ba wér door mën a jaxasoog doomi aadama yi. Ñii moom si buñu seenu jiite, si buñu ku leen def ilimaani raatib. Am na yenti julli yoo xam ne tey jiite julli ga na yéene jiite ga, ndaxam sax nit daanaka lu muy def dana ko yéene, nga xam ne buñ ko ne woon bul yéene sax na muy bañ a yéene dana ko jaaxal. Waaye daal yent julli yi nga xam ne caa sart mbooloo, dañuy sart ilimaan ji jiite mu dawal xelam ci ne moom kat mi ngi jiite mbooloo mi julli gii. Ka ci jëkk mooy bu ilimaan amee ngànt wutal kenn ci ñam doon jiite, kon kooko daa soppiku ilimaan te fekk mu nekkan ma'muum. Kon nag bëgg nañ mu teewlu ci xolam yéene, mu bàyyi xelam ci ne bàyyi ko na ci doon maamoom walbatiku doon ilimaan. Nga xam ne yéene ga mu yéene jiite ga mooy ràññeele lam nekkoon ak li mu walbatiku doon ko. Waaye moom nag bu yéenewul jiite ga itam xelam demu ca, du tee mbooloo ma seen julli baax. Ndax mbooloo ma buñ defoon ay kenn kenn ku ne julli sa julli bopp itam du ko tee baax. Bi ci topp mooy jullik ragal. Ar risaala jàngale woon na nañ koy defee. Ilimaan ja koy jiite na yéene jiite ga. Ba ca topp mooy jullik boole. Buñ dee boole timis ak gee, dana wax ca kanam lay indi boole ga. Mbooloo mépp day war ci ñoom timis ma njëkk buñ koy julli rek daal di yéene boole gi xaat, maanaam daal di bàyyi seen xel ne dañoo yéene julli timis teg ca gee fa saasa saasa, te fekk ne gee waxtoom jotawut. Yéene jooju mbooloo mépp lay war ca ba ñuy taxawal julli timis ga, maanaam ca ba ñuy tàmbali daal julli timis ga. Ilimaan jëy jiite booleeg yaar julli yooye nag war naa teewlu yéene jiite ga. Su fekkee ne yéenewul jiite ga, timis ja dana wér, waaye jëmmi gee ga ci boppam moom du wér. Bi ci mujj nag mooy jullit jumaa. Jullit jumaa dañ caa sartu mbooloo, kon nag ilimaan ja koy jiite na yéene jiite ga. Moom nag dañ koo xaw a diisal wax ne bu fekkee yéenewul jiite ga julleem du baax, ñam doon jiite itam seen julli du baax, ndax sart gañ sart mbooloo ci julli jumaa ne mënu caa ñàkk. Waaye ñu bañ a fàtte rek ne nit daal moom bu ànd ak sagoom daanaka lu muy def rek dana ca ànd ak yéene, nga xam ne ku nekk woon sax defal te bul yéene du ko man.